Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ginnaaw santaat Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, delsiwaat nañ ci ndimbalal Yàlla subhaanahu wa taala. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu sunuy mbokki jullit, te mooy nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye nuyoo bi ñu ngi ciy jiital sunu mbokki jullit yi nga xam ni ñooy taxawu liggéey bu am solo bi di waa Laayante Biir TV, di dellu di ñaanaat Yàlla subhaanahu wa taala nangul leen seeni jëf, barkeelal leen. Delsiwaat nañ ci sunum njàng, sunum nafar boo xam ne dañ koy def ak sunuy mbokki jullit, mu jëm ci at tawxiid, pas-pas bu leer, ngëm-ngëm bu baax, ànd ceeg téere bi ñuy tuddee al usulu althalath allati yajibu ala al abdi maarifatuha, al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah taalif ko. Téere bi tawxiid lay jàngale. Lan mooy tawxiid? Mooy pas-pas. Pas-pas fu muy nekk ci xol mooy gëm-gëm. Nit ki lan la war a gëm? Fi ñu yemoon mooy fi boroom téere bi doon waxe naan: yow mi gëm Yàlla, bu nit ñëwee ci yow di la laaj kan mooy sa boroom, lan nga gëm, lan nga war a tontu? Soo nee man Yàlla laa gëm, te amoo beneen tontu bu valable bu dul Yàlla laa gëm, bu dee ab jullit nga, koo manti doon, pour nga am réussir àdduna ak alaxira, balaa nga koy am, il faut nga gëm Yàlla ba pare. Mënoo ñàkk a gëm Yàlla di am réussir àdduna, di am réussir alaxira. Soo gëmul Yàlla nag, sa àdduna mën naa neex de, mais du mujj neex gi, du mujj, te sa alaxira mooy gën a metti foofu. Lu tax? Ñàkk gëm Yàlla. Waaye soo gëmee Yàlla dong, sa àdduna bu naqaree tamit, bis dina ñëw mu neex. Te sa àllaxira bu amee ay jafe-jafe tamit, ci neex lay mujj. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki am ngëm Yàlla, am pas-pas bu leer, xolam bi Yàlla dong ne ci, lu mu mënti def ci ay bàkkaar, aljana mooy mujjuwaayam, aljana mooy mujjuwaayam. Fi ñu yemoon, boroom téere bi indi woon na ay aayal alquran di wax kéemtaani Yàlla yi subhaanahu wa taala. Bokk na ca jant, bokk na ca weer, nga xam ni ay kéemtaan la yoo xam ni seeni solo, seeni njariñ, foo ko takk weesu na ko. Jant bi, yow nit ki, yow dong sax doo ci jariñu, gàncax gi sax da ciy jariñ, naaj bi, gàncax gi sax da ciy jariñ, waxuma la ak boroom ruu yi. Léeg-léeg nit wéridi, waaye bu jant fenkee dañ naan ko génnal doxantu, sa yaram tàng, ndax yaram wi fasu woon mën a tàng. Kon jant bi ay njariñam kenn xamul moom toll. Bindu bindu Yàlla la subhaanahu wa taala. Boroom téere bi nee na: wa anwaau al ibada allati amara allahu biha. Mu ngi wax jaamu Yàlla yi nga xam ni Yàlla dong lañ ko war a defal. Xam nga Yàlla wax na ci alquran ay bërëb yu bari ci nañu jaamu Yàlla.
Fa iyaaya fa'buduun, man dong ngeen war a jaamu. Yàlla subhanahu wa taala moo wax loolu. Yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum, yéen nit ñi, jaamu leen seen boroom. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liyabudun. Li tax ma bind nit ak jinne mooy ñu jaamu ma, man Yàlla. Kon jaamu gi dafa war. Boroom téere bi indi ay xeet ci jaamu Yàlla yoo xam ni waruñu koo defal kenn ku dul Yàlla. Amul nag benn jaamu bu ñuy def di ko defal keneen ku dul Yàlla. Yàlla rek moom lañu war a def, tuddee ko ak jaamu, jagleel ko ko. Leneen lu ñuy def, buñ koy jagleel keneen, buñ ko tuddee ak jaamu. Te bu mu fekk tamit ni Yàllaa ko digle. Li ñu Yàlla digal, buñ koy def, ak jaamu lañ koy tuddee, yaakaar ci mu fay ñu, bàyyi ko ngir ragal ci mu dumañu. Xeeti jaamu Yàlla yooyu nag dafa bari. Boroom téere bi indi na fi islaam, indi na fi imaan, indi na fi ixsaan, indi na fi duaa, indi na fi alxawf, indi na fi raja, indi na fi attawakkul, alraghba, alrahba, alxashya, al inaaba, al istiaana, al istiaada, al istigaatha wa gayri dalika min anwaa al ibadat. Mbir yi nga xamante ni bokk na ci yi nga xamante ni buñ koy def, Yàlla dong lañ ko war a defal. Ñett yim njëkk indi, li tax mu njëkk koo indi mooy lislaam, base bi foofu la, mooy al islaam wal imaan. Al islaam wal imaan. Lislaam dafa am ay ponk, ngëm Yàlla dafa am ay ponk. Al islaam mooy diine lislaam. Amul benn jaamu Yàlla booy def, Yàlla nangul la ko te defoo ko ci turu lislaam. Démb rek am na fuñ doon jàng, am kuy laaj, mu ni: waaw, ñi nekk ci diine sàngam, diine nasaraan sax yorul nëpp, ñi nekk ci yeneen diine, li ñuy def yépp kon day niil, day niil kay. Mu ni pourtant ñoom dañuy def lu baax de. Ma ne ko lu baax loolu ñuy def, kan moo ko tuddee lu baax? Mu ne ma lu baax la kay. Ma ne ko gis nga, lu baax mooy lu lislaam baaxal, lu bon mooy lu lislaam bonal. Ñun nit nag, rawatina société tey, nit yi tey, ñoom dañoo yor seen mbaaxi bopp. Maanaam ñoom liñ rëdd ni lii lu baax la, nit ñi dañoo war a jàpp ne loolu lu baax la. Liñ rëdd ni lii lu bon la, dañoo war a jàpp ni lii lu bon la, te fekk yëf yi demeewul noonu. Lu baax ci diine, Yàllaa koy baaxal mu doon lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni baax na, mu doon lu baax. Te amul lenn loo xam ni mën naa baax te lislaam jiitu ko. Yahud bi, muy juif bi, ki nga xam ni moo gën a noonu ki gëm Yàlla, la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku. Ki gën a bañ ki gëm muy yahud bi, nasaraan bi, lépp luñ mënti def te lislaam lalu ko, lislaam jiitu ko, jiituwu ko, xam nga lu mu fu muy mujj? Habaan manthura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura. Poussière, poussière lay doon, kenn du ci fayeeku. Lu tax? Lislaam néew fa. Kon boo naan diw li mu def lu baax la, na fekk lislaam jiitu ko. Lislaam mooy buntu bi, te lislaam dafa am ay charte, dafa am ay ponk juróom. Benn boo ci bàyyi rek, lislaam bi du mat. Il faut nga matale yépp: julli, woor, joxe azaka, aj màkk. Loolu bu amul, tabaxal jàkk ak tabax jàkk di mu foore, dimbalil ay miskin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kii dimbali miskin, kii gàddu miskin, maa ngi moom Ëllëg aljana comme ñaa nii la ñuy mel, ñaari baaraam yi. Ana wa kaafilul yatim hakada fil janna. Kii sonn ci jirim yi di leen dimbali, gis na ñu fiy dimbali ay jirim te lislaam lalu ko, ñooñu li ñuy def duñ ci jële dara, Yàlla du leen ci fay dara. Yàlla buy fay, base bi lislaam la. Dañoo toll ci jamono joo xam ni am na jullit ñoo xam ni réere nañ seen diine ba àgg ci ni ñu ngi sikk sàkk ku nekkul ci lislaam jullit lay doon wala du doon jullit. Ku nekkul ci lislaam dañ bu dee dañ ko war a ñaanal yërmande wala waruñu koo ñaanal yërmande. Ku nekkul ci lislaam li muy def Yàlla dina ko fay wala du ko fay. Loolu ak riir la. Yàlla nee na: wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla leeri ay wax. Nee na képp ku sàkku beneen diine bu dul diiney lislaam, yow nee nga gëm nga Yàlla, mais yaa ngi ci beneen diine, moo xam nasaraan la, moo xam yahud la, moo xam beneen diine, Yàlla nee na loo manti def duma la ko nangul. Fa lan yuqbala, lan la wax, lan duñ la ko nangul mukk mukk mukk, ak lu sa xol rafet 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 rafet. Léeg-léeg nga dégg ñu naan diw xol bi daa rafet, bu ko Yàlla fayee xolam mu dem aljana. Yàlla fayul benn xol, Yàlla jëf lay fay. Yàlla nee na: walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi li yajzi alladina asaa'u bima amilu. Waxul li nekk seen xol yi de, dañu li ñu jëf. Wa yajzi alladina ahsanu bil xusna. Inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatu naim. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax, tey jëf-jëf ju baax. Waxul ñi seen xol yi rafet de, diw xol bi daa rafet, déedéet. Gis nga ku xol bi rafet, bu dee lu dëgg ci moom, jëfam day rafet, parce que xol li ci nekk mooy feeñ ci biti. Loolu jullit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Al islam moo njëkk ci nit lu mu war a def, Yàlla di ko ci nangul dara. Yàlla nee na ki nga xamante ni nag jërul lislaam mu nekk diine, wa huwa fil axirati min al xaasirin. Ëllëg yowmal qiyaam yow ci ñi perte ngay bokk, ci sawara. Léeg-léeg nga dégg ñu naan nit waruta dogu bu nit deewee ba xam day dem sawara wala dem ay àjjana. Loolu xam nga kañ nga koy def? Ku dee ci lislaam. Ku dee ci lislaam moom mënoo dogu ni kii aljana la jëm, lu dul saxaaba yi, ñooñu Yàlla moo leen ko seedeel. Waaye bu saxaaba yi jàllee, mënoo dogu ci kenn ni kii sawara la jëm wala aljana. Lu mu def ci bàkkaar mënoo cee dogu parce que jullit la. Lu mu def ci tuyaa mënoo dogu ni kii aljana direct la jëm. Ñooñu mënoo dogu ci ñoom de. Mais keneen ku dee ci lu dul lislaam, mu wóor ni la dee na ci lu dul lislaam, giñal ni kii safara la jëm. Bàmmeel bañ koy suul paxum sawara la. Waxuma la balaa muy dem yawmal qiyaam de, waaye bàmmeel fañ koy suul paxum sawara la. Yàlla moo ko wax. Yàlla nee na: wattaqu nnaara allati uiddat lil kafirin. Ragal leen sawara. Yàlla ban sawara la ñuy ragal? Sawara biñ préparé li yéeféer yi. Loolu dafa leer. Kii dafa dee doon yéeféer, Yàlla dina ko lakk, lakkati ko lakk ba mu gën a metti. Lu tax nga dogu ci? Parce que dafa dee ci kéeféer. Yàlla moo ko wax: wa huwa fil axirati min alxaasirin. Yawmal qiyaam ca ñu gën a perte ci lay bokk. Parce que lu tax? Beneen diine la jël, bàyyi fi diine lislaam. Kon looy def nga bëgg Yàlla fay la ci, nga bëgg cee jariñu, teg ko ci lislaam. Ak lan? Wal imaan, ak ngëm Yàlla. Yàlla la ñuy gëm, nit kenn du ko gëm. Bokk na ci yi nga xamante ni xeeti jaamu yi nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moom dong lañ koy defal, mooy lan? Adduaa, ñaan. Duaa mën nañ ko tuddee ñaan, Mën naa ñëw ci bërëb firi jaamu Yàlla. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u. Ngeen demee ci jàkka yi, bu leen jaamu ku dul Yàlla, bu leen ñaan ku dul Yàlla. In tad'uuhum, foofu ñaan lay firi. Kon yi ñuy defal Yàlla mu jagoo ko moom dong mooy ñaan. Boo koy ñaan nag, doo toog ci ron bàmmeel, wala ngay toog ci ron garab, déedéet. Doo ko booleeg malaaka, doo ko booleeg yonant. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Jibril, déedéet. Yàlla am na lim am balaa Jibril di ñëw. Yàlla day dese li muy dese, Jibril jóge fi, ndax Jibril lu mu màgg-màgg day dee. Kullu shay'in haalikun illa wajha. Léegi nag Yàlla di la may ci barke Jibril. Léegi kon bu Jibril jóge fee, Yàlla du jëlaat lim yor, lim la joxoon. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déedéet. Yàlla am na li muy am balaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw. Yàlla mayul kenn ngir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xañul kenn ngir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du jox kenn ngir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na dayo de, am na daraja, mais àggul foofu, àggul foo xam ne Yàlla day def ngir moom wala muy bàyyi ngir moom. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu bëggee day ñaan, Yàlla may ko. Waxuma laak nag nga yaakaar ku baax, nga ni Yàlla maa ngi lay ñaan ci barki diw. Waaw, bu Yàlla dul maye ci Jibril mi ko gën a jege ci malaaka yi, malaaka yépp kenn xamul nuñ toll nag, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu, mais malaaka bi gën a jege Yàlla subhaanahu wa taala ci malaaka yi jege Yàlla, Jibril moom la wala bokk na ca. Yeneen yi ëpp ngëneel bokk na ca mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bal sax doomu aadama yëpp mooy seen sang, ana sayyidu waladi aadama wala faxr. Ànd ak loolu Yàlla du maye ci cëram, mayul kenn ngir moom, xañul kenn ngir moom. Bu doon maye ngir moom, kon baayam ba ba muy dee mu dee ci tawxiid, bàyyi taxam ba Abdul Muttalib. Abu Lahab du mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nitu sawaral. Bu doon Yàlla day maye ngir ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon mu may ko loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba baayam tëxam di génn àdduna, dafa bëggoon mu dugg ci diine. Ak lan? Wal xawfu, ak ragal. Gis nga ragal Yàlla dong lañ war a ragal. Gis nga boo ragalee Yàlla lépp ngay ñeme, maanaam doo tiit dara. Soo ragalul Yàlla nag, soo ragalul Yàlla lépp ngay ragal, maanaam lu jóg rek nga daw. Yow boobaa sa àdduna day naqaree naqaree naqari trop sax. Mën nga jékki-jékki toog ba ci yàgg rek ab weñ romb la, rombaat la rek nga tiit. Waa weñ yi moom baa du nangam, baa nangam, sa xel mi commencé di ñaaw, baa du sama mbokk ma moo ko yónni, baa du lii. Lu tax ragaloo Yàlla? Ak yeneen yu ko mel. Soo wéeruwul ci Yàlla, di wéeru ci ay téere, wala nga wéeru ci ay yax, wala nga wéeru ci ay ndomba, dara lu jag doo ko def. Loolu la Yàlla di wax naan fa zaaduhum rahaqa, tiitaange moo lay yokk. Yow da ngay yokk tiit. Soo ragalul Yàlla da ngay yokk tiitaange, foo toll da ngay gën di tiit. Lu tax ragaloo Yàlla? Mais boo ragalee Yàlla sa xel day dal, da nga xam ne lu ni bërit, lu mu am am doole, Yàlla ko ëpp doole, te balaa moo dal ci kaw day fekk mu neex Yàlla. Doo daw, doo arrière, li la Yàlla sant ngay def. Parce que lu tax? Yàlla ci moom nga wéeru, te wéeru nga foo xam ni du daanu. Keneen ku wéeru ci moom day daanu. Ana ñu wéeru woon ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak keneen ak keneen ak keneen. War rajaa, ak yaakaar. Yaakaar, ragal nag am na ñetti façon wala ñaar. Am na ragal goo xam ne naturel la, loolu terewuñ ko. Ki nga xamante ni su gisee muus Yaramam commencé daw, daanaka moom muus mënuñoo dugg ci biir néeg bi. Am na nit ñu mel noonu. Bu gisee fas wala mu gis ab bàyyi ma boo xam ne daf koo rek ñemewu ko, loolu kenn terewu ko. Mais ragal gi nga xam ne ci xol lay nekk, loolu Yàlla lañ subhanahu wa taala lañ koy jagleel. War raja ak yaakaar, yaakaar gu matale gi, yaakaar gu matale gu mat sëkk, Yàlla dong lañ ko yeyoo, moo ko yeyoo. Boroom kër sax, boroom kër warta yaakaar soxnaam lépp mu wékk ko, déedéet. Mën naa am xeet ci yaakaar, mais yaakaar gi tax ñuy wax loolu Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom. Xëy naa dem, yaakaar naa ne di nga defar añ de, kon fi lay añ see, maa ngi lay bàyyi xel. Loolu yaakaar googu kenn terewu. Yaakaar naa ne di nga ma fóotal sama yére, yaakaar naa ne di nga ma defal lu baax, nangam ak i nangam, yaakaar googu kenn terewu ko. Waaye jàpp ni sa dund gi bu jegee diw la, sa dund gi bu kerejee diw la, diw lañ yaakaar tey ak ëllëg, loolu moom musiba la. Te diw yow yaakaaru la sax, xamu la. Suñ ni ko woon xam nga diw, danaan déedéet. Mbooloo mi lu mu bari bari mënu laa ràññ, mënta jaar sa tur, nga ni moom ci moom nga wékku àdduna ak àllaaxira. Aka neexoon mu xam la, ràññee la ba ëllëg yowmal xiyaam, wala fii ci àdduna sax boo amee tolof tolof mu mën la caa génne. Kon Yàlla subhanahu wa taala la ñuy yaakaar. Al isti al wa tawakkul ak wakkirlu, wa tawakkul ak wakkirlu. Yàlla nee na ci Yàlla dong lañ war a wéeru. Bu dee am nga xel, bu dee am nañ xel, suñuy wéeru dañuy wéeru foo xam ne duñu daanu. Boo wéeroo ci sàkket boo xamante ni boo ci sësandikoo tuuti mu daanu, te nga dem wéeru ci loo xamante ni yow du daanu, kon boobaa yow doo daanu. Waaye boo wéeroo ci luy daan da ngay daanu, buy daanu ngay daanu. Loolu nag mooy wékku ci nit. Gis nga nit dafa soxla moom fu mu wéeru, waaye yow léegi ki soxla fi mu wéeru, yow nga wéeru ñëw ci moom, da nga koy diisal, da nga koy sonal. Te amul benn nit boo xam ne àttan na moroomu nitam, amul benn nit bu àttan moroomu nitam. Yow nit ki sax dangaa matlewul sa bopp, da ngay soxla ñeneen pour ñëw yow say soxla faju. Kii ñëw ni ci yow la wékku, ci yow la wéeru, nga xam ni yow say soxla doyu la ba ngay wuti keneen ku la ko fajal, keneen di ñëw di wékku ci yow, kooku da lay yokk ay problème. Nit soxla na soxna sum nekkal, ndax am na yoo xam ne soxla na ko, soxna rek moo ko mën a def, moo ko mën a defal. Kooku ngay wéeru ci moom, kooku matlewul di. Nit dafa soxla doom, ndax doom am na lum ko mën a defal loo xam ni moom bëgg na ko, waaye mënu koo defal boppam. Doom rek moo ko mën a defal. Nit dafa soxla yaay, soxla papa, soxla ay mbokk. Lu tax? Dafa am yu manqué le. Am na yoo xam ni papaam rek ci la ko mën a jële, am na yoo xam ni yaayam rek ci la ko mën a jële, am na yoo xam ni ci ay rakkam ak i mbokkam ak i magam ci la ko mën a jële. Waaye kii matlewul ba Yàlla boole koog ñoo xam ne dañ koy complété. Li wolof di wax ni nit nitay garabam. Yow nga ni da ngay wéeru ci moom, da ngay wékku ci moom. Kon li fi nga jàpp wóorut de, parce que moom yëg ne dafa manqué ba mu ngi wut lu ko mottali. Yàlla ku mbokkal kenn, parce que soxlawu ko, soxlawu ko, dafa mat le sëkk. Moo tax dara doolewut, amul mbokk, amul xarit, amul mbokk, amul doom, amul mag, amul xamaale, amul ndenn, parce que soxlawu ko. Keneen ku dul moom nag am nga loola, parce que da nga koo soxla, da ngaa manqué. Kon wat tawakkulu war raxba, xemeem, looy bëgg, looy bëgg na doon mbiri Yàlla, ak xemem téef ak bëgg-bëgg gu ëpp, topp dara di ca daw mu jaral la coono guddeeg bëccëg, na doon mbiru Yàlla. Gis nga looy topp di ko di ca daw te fekk du nekk mbirul Yàlla, di nga ca sonn te doo ca jëlee noflaay.
Yàlla nag loo ci sonn jariñu ci. Mës naa dégg koo xamante ni nee na dafa nekk ak nit, jàppe ko kilifa, jàppe ko koo xamante ni daal amaan na yaakaar na ko àdduna ak àllaaxira, mu koy liggéeyloo lu mat 20 at, mënu koo fay. Nee na bi mu toogee di calculer waa ji li mu ko waroon a fay ba mu nekkee di ko liggéey ak léegi mat na 36 millions. Waaye ba mu demee ba Yàlla ubbi xelam, dañu fa ñukk waa ji dem. Léegi kooku ngay wékk sa bopp. Kon ab jullit warta daw ci kenn, benn nit ci ginnaawam, jàpp ni bu dul kii damay yàqu. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tere. Maanaam nit dee nga naan ay fu ma jëm, ba mu fi nekkul fan nga nekkoon? Yàlla subhanahu wa taala mu ngi fi woon. Yàlla subhanahu wa taala soo ko ñàkkee mënoo te amati dara, waaye soo ko amee ñàkkoo dara. Kon li Yàlla di wax, fa firru ila Allah, daw leen jëm ci Yàlla, daw leen jëm ci Yàlla, waaye bul daw ci ginnaaw kenn ku mënti doon nag. Aywa, diw bu dul moom fu ma torox, déedéet. Kan mooy diw? Lan la am? Lim am ak lim amul ak li keneen am, ñoom ñëpp Yàlla moo leen ko jox. Te soo ko sàkkoo ci Yàlla, Yàlla mën na la koo jox. Kon lu tax ngay daw ci ginnaaw nit? Yow na la Yàlla ñor, sa cible na doon kenn, sa objectif na doon kenn, Yàlla. Booy sonn na doon Yàlla tax. Koo fi sonnal, bis boo tëlee mun la ñukk dem ci keneen. Am na ñoo xam ne saa boo amee njariñ ñu taf la sa wet, seen wet. Soo demee ba ñàkk njariñ ñu génnee la mel ni du woon ñoom. Kon lu tax ngay wéeru ci nit? Lu tax ngay daw ci ginnaaw nit, jàpp ni moom kese la, bu dul moom ma nangam ma nangam? Même dangaa nekk ak sa liggéeykat, mu nekk sa patron, jàppal ni fii Yàlla moo fi tudd sa wërsëg rek. Bu ko yaakaar, bul daw ci ginnaaw, bul palli palli ci ginnaaw. Lépp jaarale ko ci yoon, xam ni lii Yàllaa ko dogal. Bis bu ko jeexalee day jeex, ndax kooku mën naa xëy dee, day tax sa lekk jeex, sa wërsëg jeex. Kon lu tax ngay yaakaar ni même yow soxna si boo nekkee ci biir kër gi, bul jàpp ni yow sa boroom kër sa wërsëg moo ko yor, su la joxul doo am. Déedéet, Yàlla da koo jaarale ci moom, bu ko téyee Yàlla jaarale ko feneen. Ñaata góor ñoo nekk ak ay soxna, lañu war a defal seen soxna duñ ko def, daa tee seen soxna di dund. Ñaata jigéen ñoo nekk ak seen boroom kër, lañu war a defal seen boroom kër duñ ko def, daa tee seen boroom kër di dund. Kon yëf yi nekkul ci loxol kenn. Ku Yàlla jaarale yëf yi sa loxo, nga jàpp ni sa loxo la nekk ba tax ngay puukarewu, Yàlla da koy rocc sa loxo jaarale ko feneen, nit ki di ci jot. Kon nañu yaakaar Yàlla. War raxba, war raxba, respect gu mat sëkk, tëy gu mat sëkk, Yàlla moo ko yeyoo. Maanaam gis nit, war raxba ak wal xushuu, gis nit sa yaram wi mokk, nga rey sa yaram wi, toroxlu toroxlu gu mat sëkk, mel ni ku dul noyyi, loolu Yàllaa ko yeyoo, nit yeyoowu ko. Parce que nit du dara, nit du dara, nit du dara, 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 dara. Xalaatal fañ ko bind, xalaatal fam jaar, xalaatal bu dee fi ñu koy dugal. Nit du dara. Lu tax ngay gis sa moroomu nit di toroxal sa bopp, di tëdd ci ay suuf ñu muy jaar sa kaw? Yow yaa ngi def sa bopp bàyyi ma, bàyyi ma yi sax nanguwuñ lool. Ban bàyyi ma lañ fi gis boo xam ne nangu na lu mu nekk ak nekk ak nit, nit mu tëdd, nit ki di jaar ci ko? Fas lu mu nangu nangu nangu, bu tëddoon nga bëgg a jaar ci kawam, boo moytuwul mu def, mu am lu mu def. Ab xaj na ko noonu, muus na ko noonu, mbaam na ko noonu. Lu tax yow nit? Moo tax Yàlla nee na am na nit ñoo xam ne bàyyi ma sax moo leen tane. Sa moroomu nit, sa moroomu nit, yow nga toroxal sa bopp ci kanamam. Lu tax? Yow nit nga muy nit, lan la la ëppale? Yàlla da laa bind, bind ko, Ngay toroxlu ci kanamam, loolu Yàlla lañ ko war a defal subhanahu wa taala. Wal xashiya, ak ragal, wal inaabatu, ak dellu. Soo tiitee bay dellu, dellul ci Yàlla, xam ni Yàlla mooy delluwaay bi. Wa anibu ila rabbikum. Soo amee lu la jafe, dimbandikool ci Yàlla. Yàlla mooy dimbali, mooy dimbali waa kon bi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Xam nga léeg-léeg ngay wax ak nit mun la yoruma sa ndimbal. Wax na dëgg de, Yàlla moo yor ndimbal yi. Comme li ma doon wax sànq, bul jàpp ni yow ki lay dimbali, li lay dimbali daa nekk ci loxol nit. Déedéet. Masalan ki jiite réew mi, yow nga jàpp ni fi mu ne nii bu fi jóge woon rek say affaire yëpp yàqu. Waaw, déedéet. Moom bu fi nekkee bu fi nekkul, Yàllaa ngi fi. Ba mu fi nekkagul, Yàllaa ngi fi woon. Bu fi jógee, Yàllaa ngi fi. Ma ngay doxal, ma ngay doxal sa léeg-léeg sax mën na laa bañ a sonal, mën nga koo bañ a lijjanti. Xam nga yow lan ngay lijjanti sa digganteeg sa borom. Am na ñoo xam ne ñu ngi naan diw affaire bi metti na, affaire bi metti na, mais ñu bari yëguñu mettit googu, parce que ñoom seen digganteeg Yàlla ñu xool. Ak lan? Wal istiaada, ak muslu. Soo ragalee dara buy muslu leen dong, kenn dong moo la ci mën a làq, mooy Yàlla. Parce que yow li ngay daw, Yàllaa koy contrôler. Yàlla yow moo lay contrôler. Wa man yudabbirul amr. Laa qadarallah, nga gis luy jóge fële, miir buy jógee di daanu si sa jëm si sa kaw. Miir bi mbindeefu Yàlla, yow mbindeefu Yàlla. Bu fekkee da ngaa wax kilifaam ki ko bind musal la ci, moom dong moo la ci mën a musal. Am na nettali bu ñuy nettali, ñu ni dafa am kaas bu wadd ci kër gi, benn waaye tudd turu nit, kaas ba toj. Leneen wadd, mu tuddaat turu nit, kaas ba toj. Beneen yoon mu ne ko diw de lim toj suñ kaas yi bari na. Waaye boo waxoon subhanallah, mën na caa gis lu yéeme. Tey ki nga xamante ni dafa yor ab xaj téye ko, yow nga ragal xaj bi, boo gisee da nga naan ko ah, sa xaj bi téye ko de, mun la waa du la laal, du la def dara, parce que moom mu ngi contrôler xaj bi. Boobaa da ngay am fit, bokkul ak xaj boo xam da ngaa taseeg moom ci àll, yow moom yaay fexe sooy sa bopp. Yàlla subhanahu wa taala lépp loo gis ci kaw suuf moo koy contrôler. Wa man yudabbirul amr. Léegi nag loo bañ mu dal la, ñaanal Yàlla loolu bañ laa dal. Yàlla moo la ci mën a musal, leneen mënu la cee musal. Al istigaada, xettali ko, Yàlla subhanahu wa taala moo la mën a xettali. Sooy rendi, soo demee bay rendi, li ngay rendi bakkan la, bindoo ko, Yàlla subhanahu wa taala moo ko bind. Ba mu koy sàkk yëgoo ko, ba mu koy sàkk yëgoo ko, Yàlla subhanahu wa taala ba mu koy sàkk yëgoo ko. Kon boo nee ba di ko rendi, xamal ni Yàllaa la jox digal nga di ko rendi. Ndax am na fi yeneen bàyyi ma yoo xam ne ñeme woo leen rendi de. Gaynde pourtant bàyyi ma la de, lu tax demoo ni ko dama koy rendi? Parce que Yàlla tàggatu ko pour ñu koy rendi. Gileem fexe koo rendi, ñay na ko noonu ak yeneen ak yeneen. Mais am xar day mel ni moom dalay yombalal li ngay def. Lu tax? Yàllaa ko jox ndigal, tàggat ko. Wal an'aama xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kuluun. Yàllaa ko tàggat ak yeneen mala yi ngay rendi yépp. Kon booy rendi, xamal ni yow lii ngay rendi bakkan la, te yow bakkan nga yor. Su neexoon Yàlla, bu sooboon Yàlla, yow mii rendi, yow la ñuy rendi. Léegi kon booy rendi loo xamante ni Yàlla la ji jox ko digal mu nangu pour ñu rendi ko, rendi ko pour Yàlla, ngir Yàlla. Wan nazr, ak nidar. Nidar mooy lan? Mooy man de su ma Yàlla dimbalee ba ma mokkal alquranul karim, dinaa woor 10 fan sante ko Yàlla, ci misaal. Su ma Yàlla dimbalee ma dem ba aji màkk ñëw ci jàmm ak salaam, dinaa saraxe nàngam. Loolu boo koy def, nga def ko ngir Yàlla te Yàlla tax. Ak yeneeni mbir yoo xam ni ay xeet la ci jaamu Yàlla, boo koy def danga ko war a defal Yàlla subhanahu wa taala.
Tegtal ba mooy wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Gis nga jaamu Yàlla yi mu wax fi boroom téere bi, saa boo ci defee lenn, wa anna al masajida, naka jàkka yi, lillahi, ñeel Yàlla, fala tad'u, bul jaamu, maa Allahi, booleeg Yàlla, ahadan, kenn. Fa man sarafa, képp ku soppax diku, min ha, ci jaamu Yàlla yi, shay'an, dara, li gayrillahi, ñeel ku dul Yàlla, fa huwa, moom, mushrikun, bokkaale kat la, kaafirun, yéeféer la. Jaamu Yàlla yi ñu wax fii, saa boo ci defee benn, keneen tax nga def ko, yow yéeféer nga, bokkaale kat nga. Te xam ngeen bokkaale kat ak yéeféer fañ jëm buñ tuubul ba dee mooy sawara. Yal nañu Yàlla musal ci kéeféer, yal nañu Yàlla musal ci bokkaale, yal nañu Yàlla may ngëm Yàlla gu set wicc, gu dëgër, koo xamante ni dañuy dund ak moom ba dee ak moom ba dekki ak moom, dugg ak moom aljana. Yàlla ko Yàlla defal. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin wa iyaak.